Jàpp bu anormal rek la nit ñi di bañ.
Voilà.
Jàpp jaay doole comme yi fi amoon.
Voilà.
Loolu la nit ñi di bañ.
Bañuñu ko jàpp, waaye jàpp bu jaar yoon la ñuy bañ. Mu doon kàddu yoo xam ne ñu ngi ko taataanee si Nit Doff. Kon ñuy wax ne kumba am ndey, kumba amul ndey bi amoon Sénégal la ñu wax ne daf fi war a jeex. Suñu gisee ñu koy wax, mu doon loo xam ne jàpp Bah Diakhaté. Waaye bala ñooy dugg si Bah Diakhaté tuuti, dañuy wax si Nit Doff, ndax Nit Doff mu nekk rappeur boo xam ne bu amoon engagement la si xeex bi nga xam ne ñu ngi ko doon xeex pour libérer Sénégal si loxoy Macky Sall. Ñu gisoon ne jaaralewutoon yoon si Sénégal, ndaxte injustice amoon na fi, corruption bi bare woon na fi, sàcc xaalisu réew mi tamit bare woon na fi. Nit Doff tey mu doon nit boo xam ne wax na si wax bu dal, waxee ak engagement ak rigueur, ndax Nit Doff ku ko xam-xam ne xol lay waxee. Waaye nag ñu ngi koy wax respect, di ko wax big up, chapeau bas, jàmbaar, ndax combat bi gis nañ ni nga si wane woon sa bopp. Ni mu ko waxee nag, fii Sénégal ku mu neex nga opposé wu, ndax opposition mënul ñàkk si nguur, mënul ñàkk si réew, ndax réew mu nekk da ngay soxla benn opposition boo xam ne mooy taxaw di def contre pouvoir. Te contre pouvoir nag, lii nga xam ne mooy presse mën na ko def, parti politique tamit mën na ko def. Waaye képp koo xam ne da ngay opposé wu, na nga ko teg dans les règles de l'art, ndaxte opposition taxul nga war a mën a nekk di saaga ndey nit ñi, wala ngay tuumaal nit ñi, wala ngay sosal nit ñi ñoo xam ne gënoo la nekk gor, gënoo leen nekk ay Sénégalais. Ndax fii gis nañ ne complot daf fi yàgg, wax loo xam ne lu dul dëgg daf fi yàgg, ndax dañ ko doon gis ci ki nga xam ne mooy Bah Diakhaté, mu yàgg koo def, yàgg koo wax. Ndax lim daan wax yépp dañ ko doon laaj ana preuve yi, mais musul génne preuve, dafay doon wax yoo xam ne daf koy wax dans l'air. Te nit ki nag, bu fekkee ne da nga dem ba tiim nit di ko wax ay wax yu ñaaw, di ko wax ay kàddu ngóor jigéen, loolu nag war nga koo mën a teg foo xam ne fu leer la. Soo ko amul, yoon am na fi, rawatina ay nit yoo xam ne tey ay autorité lañ, ay nit yoo xam ne suñuy ministre lañ wala suñuy président. Ñooñu soo demee bay wax si ñoom, war ngaa mën a wax wax ju leer, wax joo xam ne buñ la nee preuve yi anamu, nga teg ko si table ji. Waaye gis nañ ne ñu si bari si ñuy wax, li ñuy wax waxuñ teguñu ko fenn, si ay kàcc lañ ko teg ak seen bànneexu bakkan ak bëgg yaama neex. Bu fekkee ne da nga doon ut ñu teg la ne yaay opposant wala yaay activiste bi ñu njëkk a jàpp, kon tey da nga ko am. Waaye na nga fexe ba li nga doon wax, soo demee nga teg ay preuve si table ji. Boo ko tegul, na nga xam ne tu as tort, li nga doon wax tegu ko woon fenn, da nga doon diffamer. Kon nag kii nga xam ne mooy Nit Doff, kàddu yi mu wax doon na kàddu yoo xam ne kàddu yu am engagement la, doon na kàddu yoo xam ne tamit yu ñu rafetlu la, ndax ñoom dañ doon opposé wu, kon ñoom terewuñu kenn mu opposé wu. Waaye nag nee na tamit nit ki bu fekkee na ngay opposé wu, ñu bëgg a nekk ay complexe, ndax complexe mooy que ne bëgg a nekk républicain wala bëgg a nekk ay patriote tax doo contrôler ñi nga xam ne ñooy opposé wu kàddu yi ñuy wax, ndaxte ay waxu saaga ndey dafa war a jóge. Dafa jot Sénégal ñu yaraat suñu bopp, conscientiser waat nit ñi, ndax nit ñi dañu war a jàngaat li nga xam ne mooy éducation civique, am xam sensu lan mooy patriotisme, xam sensu lan mooy républicain, ndax républicain warul nekk ci saaga ndey rek, warul nekk ci ay wax ju ñaaw. Républicain mooy nit koo xam ne dafay bëgg république bi, lépp loo xam ne luy suuxat démocratie la, nga war ci mun a taxaw. Képp koo xam ne patriote nga aussi, da nga war a suuxat li nga xam ne mooy démocratie. Képp nit boo xam ne citoyen la, nga jox ko cër, jox ko gëdd. Waaye réseaux sociaux yi, gis nañu li ci ëpp léegi mooy saaga, saaga suñuy kilifa, saaga suñuy autorité. Loolu nag lañ wax ne gouvernement bi na ci jël ay mesures. Mesures yooyu nag ci lañ koy woote. Moo tax nag dañu war a décomplexé wu. Waaye fi mu toll nii, rupture bi ñuy wax nag mooy rupture boo xam ne dañu war a indiwaat état bu bees, dañu war a indiwaat ay nit ñoo xam ne ay nit ñu engagement am engagement lañ, ay nit yoo xam ne ay patriote lañ. Kon daal kàddu yi ñu déglu si Nit Doff mun na doon kàddu yoo xam ne kàddu yu rafet la.
À force de vouloir.
Parce que am Am ñu jàpp ne ñi fi nekk rupture la ñu woote, duñ tëj kenn.
Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, dañ koo war a jëli.
Et d'autres.
Parce que munoo xool ku mel ne ku mel nii ak lu mu doon, nga associé ko ci affaire góor jigéen, di ñu ne la say source, nga ni Bah Diakhaté laa déglu, ñu ne diw dafa tëdd, mais c'est trop sale. Ousmane Sonko ne mérite pas ça. Ousmane Sonko, ce n'est ni un saint ni benn nit intouchable, mais quand même am na ay preuves yu mu def boo xam ne il mérite notre respect. Il a été emprisonné gratuitement, ñu tëj ko, fenal ko, comploté ko. Xam nga lan lañ ko doon topp? Corruption à la jeunesse. Ça veut dire quoi? Ça, c'est une honte. Pays yëpp duñu xool, ñu ne ñu figure bi booy doon topp Ce gars qui a révolutionné, xëccaat diaspora bi, booy yi mu impliqué leen, joxaat leen l'amour du drapeau, l'amour de l'Afrique, et kooku jàpp nañ ko. Ñun lan lañ ko jàppee? Ñu ne topp nañ, xool nañ preuve gauche droite, amuñu, finalement yóbbu nañ ko.
Corruption de la jeunesse.
Corruption de la jeunesse. Mu nekk gàcce ci képp ko juriste, képp ku mu nekk juge, procureur ak kuy liggéey ci wàll boobu, mu nekk gàcce ci yow, parce que on nous regarde en tant que Sénégalais dëkk ba mu doon, on se dit: ah mais ce pays n'est pas sérieux alors. Au final lii c'est pas un pays. Ñu ne ñu kooku tëj nañ ko ci kaso bi, da doon sàcc téléphone. Un procureur qui sort nous dire que ni jàpp na ay rebelle 35 la ñu woon, 34 yi rëcc nañ kenn. Mais il faut arrêter ces gens là ñoo bëgg a ñëwaat toog ci plateau yi, wala boog ñu ne yéen li ngeen xeex ba gagné ko, dañuy ñëw xëppaat ci suuf dëggate ko.
Kon yat bi war naa
On va pas accepter ça.
Ba tey ñu demaat si Dof, ndax wax na si ki nga xam ne mooy bu Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw, mu doon nit boo xam ne ku ñu xam la si wàllu diine, mu doon wax si diine, di waxtaan ay waxtaan yu neex si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye waxkat nag mën na fa xastalu si li nga xam ne mooy kàddoom, ndax ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw, kàddu yi nga xam ne dégg nañ ko si moom nekkul kàddu yoo xam ne rafetlu nañ ko. Ay nit yoo xam ne ñu ngi ko doon dégg, doon ko topp, su waxee nii danañu bett, danañu jaaxal. Waaye nit ku nekk nag mën nga juum, comme ni ko Youssou Ndour di waxee, nit ku dul juum amul. Mun nga juum si say kàddu, mun nga juum si sa colin, tamit si sa jëfin mun nga see juum. Kon Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, dañuy gëm ne li nga doon wax da nga juum si yenn kàddu yi, donte nag mën nga am sa gis-gis bu fekkee ne am na ay autorités yu ñëw Sénégal wala ay nit yu ñëw Sénégal war a saafonte ak suñu gouvernement, mu doon loo xam ne coopération lañ war a def. Kon nag système partenariat boobu, boo demee ba siy wax, na doon loo xam ne loo xam la, loo maîtriser la, ndax nitu diine nga, te nitu diine liñ ko xamal mooy wax dëgg ak wax joo xam ne dañ koy wodd mu am orma. Man nag personnellement damay jàpp ne Cheikh Ahmed Tidiane Ndao dafa juum, te kàddu yooyu war na mën a génnaat baalu ko, ndax nitu diine moom ak rëy warul nekk si moom. Donte nee nañ dig dafa war a dem jëli ko, waaye nag na am orma, xam ne Sénégal Cheikh Ahmed Tidiane Ndao bokk na si ñi nga xam ne defar nañu bari. Waaye nit cat dafa gaaw, te gëm naa ne cat moo ko topp, ndax bu fekkee ne moom wax na li muy wax, ñu ne ko kuy sa source, mu ne baax jaxate, kon mooy xamul li nga xam ne moo xew si Sénégal. Kon Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, man dama lay comprendre foofu li nit dof wax, dig war na la mën a jëli en guise d'exemple pour wone ne faruñu fi kenn, waaye nag buñ la jëlee war nañ la mën a tolérer. Kon nag Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, yow tuubal nga génnaat wone ne li nga nekkoon dañ la induire dans l'erreur, waaye du say kàddu, du sa jikko, du sa waxin moo mel noonu. Kon nag loolu nit la boo xam ne nit bu ñu yàgg a déglu la, bu ñu yàgg a topp. Kon ñu ngi lay ñaan nga génn jéggalu si kàddu yi nga xam ne wax nga ko. Ba tey ñu demaat si Dof.
Nga Poutine, il crée des milliardaires. Macky Sall, le président Diomaye, Bassirou Diomaye Faye, qu'il crée des milliardaires ci secteur privé bi, ci les Sénégalais lambda yu am ay projet, ñu dooleel leen, qu'il y ait des milliardaires yoo xamante si ni xaalis bi, croissance boobu noonu ci biir réew mi lay yem. Pour man tout ça buñ ci jógee.
Ak développé mbay mi. C'est important.
Mbay mi waaw.
Réew moom mënta, non, réew moom mënta dem te amul souveraineté alimentaire. Il faut que gis nañu jël décision bu am solo muy armée bi ci séddale jiw gi.
C'est bien.
Loolu armée nation la.
Dégg naa am na ñuy woo jiw la ñu ne bay bàyyi nañ bay, bàyyi nañ bay.
Temps bi xoj nañu.
Ba tey nit dof wax na ne Diomaye dafa war a créer des milliardaires wala des millionnaires, ndax nee na Poutine mu ngi koy def. Li tax mu koy wax kàddu yooyu dañ siy ànd, ndaxte nit ñi bu fekkee ne dañu génn di dem Europe, bépp moodu moodu demul Europe pour wuti liggéey, ndax bu dee liggéey rek am na Sénégal, waaye dañuy dem Europe pour uti xaalis. Nit ñi suñ jógee léegi xaalis la ñuy wuti. Kon bépp entrepreneur boo xam ne tamit yaa ngi entreprendre, li ngay wut mooy xaalis, ndax bu dee liggéey rek am na Sénégal. Kon nag président Bassirou Diomaye Faye, liñ lay wax mooy que ni sa gouvernement bii na doon gouvernement boo xam ne gouvernement buy créer ay milliardaires lay doon, gouvernement buy créer ay millionnaires lay doon, lépp nag doon si jub, jubal, jubbanti. Ndaxte nit ñi bu fekkee ne dañu war a nekk ay milliardaires wala ñu nekk ay millionnaires tamit, na doon li nga xam ne seen liggéey moo leen koy may. Moo liggéey boobu nag da ngeen ñu war a woyefal jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee, woyefal la ñu li nga xam ne tamit mooy formation yi, ndax nit ki mënul jariñ boppam wala mu jariñ réewam te amul formation. Am formation nag mooy lépp li nga xam ne da nga siy liggéey, nga am si expérience, am capacité buñ la ko joxee nga war koo mën a développer ba tax ngay employé ay nit. Moo tax nit dof sa kàddu yi nga xam ne moom nga wax, War na àgg ci président Bassirou Diomaye Faye, war na àgg ci ministre de l'Industrie et du Commerce, war na àgg ci ministre de la Pêche ak ki nga xam ne moo yor agriculture. Ndax gis nañ ko fan yi que ne engrais bi wàññeeku na. Gis nañ li nga xam ne tamit nit ñi ñu ngi wax ne keesu jën bi doon jar 32 000, tey mu ngi jar 8000 francs. Kon loolu mën nañ ne avancement la. Kon nag avancement boobu dañ koy ñaan ak li nga xam ne tamit mooy baisse des prix de denrées alimentaires yi aussi, mu doon loo xam ne lu ñu war a àgg la. Donte nag lépp mënta ñëw a ñëw rek sotti, waaye nag bés bu ngeen yombalee loolu, yombal courant bi, yombal facture yi, yombal ndox mi, yombal location bi, su ko defee développement dana am Sénégal. Te noonu rek lañ mën a créer li nga xam ne mooy ay milliardaires. Aussi ñu ngi la koy wax, moodu moodu yi seen kàddu aussi, ñoom ñu ngi ñaan li nga xam ne mooy oto 5 ans yi nga xam ne defoon nañ ko, ne bépp oto boo xam ne moins de 5 ans la du dugg Sénégal. État Sénégal tamit ak gouvernement bi ñu ngi ñaan loolu tamit ngeen dindi ko, ndaxte am na ay moodu moodu yoo xam ne am nañ ay oto yoo xam ne ñu ngi Europe, ñu waroon ko mën a indi Sénégal jox ko seeni yaay yi wala ñu jox ko seen frères yi. Loolu ngeen dindi ko. Su ngeen ko dindee da nga leen yombalal, te loolu tamit dafay yokk économie Sénégal. Ndax oto yi nga xam ne yéen a ngi ko téye, nit ñi ñu ngi koy tas def ko ay pièces détachées, moteur yi ñu koy monté waat fii ci Sénégal mu fiy daw, yenn porte yi nekkaat ci porte fii Sénégal, ay oto ñu leen siy def ay échange mu fiy daw. Kon loolu amul sens, ndax ay nit rek ñoo toogoon defoon loolu, jël seen benn décret ne oto moins de 5 ans du duggati Sénégal, te teguñu ko woon fenn, ndax seen business bopp lañ bëggoon di doxal. Kon nag ñii nga xam ne ñooy nguur gu bees gi, ñu ngi leen di xaar si lii nga xam ne tegoon nañ ko muy moins de 5 ans yi, ngeen dindi ko, libérer lépp. Bu ko defee jeunesse Sénégal bi mun a am ay oto. Ndax ñi nga xam ne ñooy def war gaynde, da ngay gis benn oto boo xam ne matricule Gambie la jóge ñëw Sénégal di fi daw, te fekk ne oto boobu am na plus de 20 ans. Ndax moodu moodu yi loolu kese ngeen leen mën a jàppale. Su ko defee ñoom dinañ gën a mën a participer si li nga xam ne mooy économie Sénégal. Ndax niñ ko waxee, oto yi nga xam ne ay moins de 5 ans la ngeen di bañ mu di dugg Sénégal, oto yooyu am na oto yoo xam ne am nañ 15 ans ñu ngi jóge Gambie di dugg Sénégal wala Mauritanie di dugg Sénégal. Te kon bu fekkee ne Sénégal dañu jël décret boobu bañ ko ba léegi ne oto moins de 5 ans du fi dugg, loolu doon na loo xam ne dafay daaneel économie Sénégal. Kon nag gouvernement bi ñu ngi leen di ñaan ngeen jël si loolu ay mesures. Su ko defee création milliardaires yi nga xam ne Nit Doff wax na ko, kii di président Bassirou Diomaye Faye dana créer ay milliardaires, ndax ñun bëgg nañ si jeunesse Sénégal ëllëg ñu si lim ay milliardaires yu baree bari. Kon Seen Xibaar TV la, continué leen di abonné te ngeen di bës cloche de notification bi.
Kii dafa reetaan, Ousmane dafa reetaan. Ñu jël ko 6 mois, père de famille, un juriste ku jàng, jaar fi mu war a jaar, nekk gor, yor ay famille am, yar leen ci alxuraan. Nga jël ko tëj ko kaso. Ku xam luy Rëbës doo fa yóbbu nit noonu. Loolu la nit ñi bañ. Comprendre nga li ma est-ce que donc nit ñi instant bi nii dañoo xa fii nag am nag ñoo xamante si nii tem ñu dem ba daanu ci piège boobu Ousmane di wax. Mooy à force de vouloir prouver que ni non, man je suis un républicain, ni da ngay dem ba daanu ci piège boo xam ni da ngay mujj a complexé ci idée boobu noonu. Faut être ferme. On a un pays à construire, te pays bi, comme ni ma ko waxee, on a fait le sacrifice le plus fort pour mën a jot tey si suñu liberté bi. On va pas laisser des petits yo te seen am nga sa dëkk nga nekk, am nga droit casse, tu n'es pas d'accord, am nga droit même te moquer du président Ousmane Sonko wala de Diomaye, nga jaar la ko fi nga ko war a jaar. Moom Macky Sall, on l'appelait, xam nga, amicalement Ndafa. C'est pas méchant. Comprendre nga, dañ ko doon tooñ. Comprendre nga fi nga est-ce que parce que duñu ay yàlla, ay nit kese la. Donc yow mën nga opposé wu, tu n'es pas d'accord, tu peux de, mais de là à manquer de respect, à dire des choses yoo xamante si man moom sama dëgg laay wax, du ma ko accepté. Maa ngi koy gis nag. Personnellement accepté wu ma ko. Te yoon bu si deful lim si war a def, ñeneen dañ si def liñ si war a def. Il faut que ça soit clair. On a un pays bu ñu war a soppi boo xam ne dañoo joxe suñu ay bakkan. Des gens sont tombés, des petits gamins ont été tués, assassinés par balle pour que tey jii ñu mën a ñun jële fi régime bi fi nekkoon, un régime dictatorial assassin. Ce sont des tueurs.
30 personnes yu
Dañu ay reykatu nit lañu. Qui ne viennent pas sur les plateaux pour nous donner ñii, non non, ils n'ont rien à dire. Seen askan lañ doon rey. Seen askan ñoo doon jaar nii ci géej gi di dee par milliers, ils en parlaient même pas ci presse bi. Comprendre nga est-ce que fa te loolu du ay caaxaan, ay bakkan yu doon wadd la, ay pères de famille lañ jël tëj leen durant un an ci kaso yi. Il faut que ñu respecté ñu. Nekkul ne nag da nga leen di bàyyi après que loolu day continuer.
Su fekkee ne dañoo bëgg nit ñi ñu bañ a utiliser yenn moyens, dugg ci benn certaine violence, il va falloir que yoon mu def li mu war a def. Il va falloir que ñii aussi ñu bañ a nekk ay complexés pour wut a prouver que ni non, nous sommes des nii, nous sommes des là. C'est ça. Maintenant, lu ma bëgg a wax, Ousmane dafa am lu am solo, muy le président Ousmane Sonko wax aussi, Ousmane wax ko, mooy renégocier les contrats.
Ah, surtout.
Li nga xam ne def nañ ko te baaxul, ñu rectifier ko. Loolu kese mooy li fi am, parce que aussi il faut pas que ñu dugg ci sentiment wu anti France, anti lii, anti là. Adduna bi ni muy doxee léegi, tout le monde est lié. France, on est historiquement lié ci domaine boo xam ni xam nga, on demande pas à ce que qu'on refasse l'histoire, est déjà écrite. Les torts restent les torts. Maintenant, on a été dirigé par des gens yoo xam ni, comme ni ko Baye Assane waxee, ils étaient pas patriotes du tout. Bu nekkoon ci bureau bi nga nekk patriote ni y a de ces choses jamais nga signé ko.
C'est ça.
Muy ci pétrole bi, muy ci or bi, muy ci lu ni mel. Administration bi, c'est des gens yoo xamante si ni c'est des carriéristes, des politiciens. Drapeau bi fële lañ ko sànni ak seen ragal Yàlla. Ñoom ñoo ñu dugal ci guute bi. Léegi nag, erreur yooyu yëpp war nañ ko mën changer avec une autre façon de faire. Patriote bi ñu doon ñoddi di ko wax, ñu dëggal ko ci li ñu nar a signé. Suñu secteur privé bii ñëw, ñu war a concurrencer, parce que les étrangers, foog ñu yaatal leen. Adduna moo tëdd noonu. Village bu mag la, mënatoo dàq nit ñi. Da nga leen di dalal, ñu am fu ñu yem di la fay, parce que exonération fiscale yi ngay dégg tey jii ni, bu nit ki waree fay, récemment dégg nañ ñi waroon fay 139 milliards, ñu fay finalement 13 milliards. Da ngaa foog ni c'est anodin. Yow mi defal leen exonération ci suuf, lan ngay laal?
Ah, am na looy laal.
Kan nga tayle? Sa peuple nga tayle. Yow, lan ngay laal? Xam nga fi may, est-ce que donc problème yooyu la ñu war a ñëw tegaat ko ci code.